Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Salaatan tuarrifuna biha iyyah. Mbokk yi fi dikk, mbokk yi fi dëkk, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Xam naa noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq, di leen baal, di yëkkati kàddu yu néew rek, comme niñ ko waxee léegi, ci turu ñi nga xam ni ñoo doon jàngee fii, tey ñu nekk ci waar wi ak nuñ ko nekkee. Waaye xam naa balaa ñuy avancer rek, ñu nuyu suñu asatisa yi nga xam ne ñoom lañ jàkkarloo. Comme ni ko inspecteur waxee léegi, mu ñu fàttali yu bare. Alimta ashrafa aw ajalla min alladi yabni wa yunshi anfusan wa uqula. Du ma tudd kii bàyyi kii, waaye jazakumullahu anna xayran bi atammi maal kalima. Dana Yàlla fay yiw. Ah, xam naa ci loolu rek ñuy sant ustaas yooyu nga xam ne ñoonu jàngaloon, yar ñu, comme ni nga ko waxee léegi. Ba tey kenn ku nekk lépp looy def, da nga xam ne lii ñoom dañ cee participer, fuñ la nawee ñoom la. Kon loolu ma koy yëkkati ci turu ñi nga xam ni ñoo fi doon jàngee ñëpp. Bu ko defee nag, beneen bi ñaaxe la, di ko wax ñi nga xam ni ñoo nekk ci waar wi comme ñun ñii, waaye tam ñi nga xam nañ fe nekkoon ba léegi xëy na kenn déggatu leen, waaye kuy dégg suñu kàddu rek, ñoo ngi lay wax ni jaaru na ñu geestuwaat Manarul Huda. Ndax xam nga lu tax? Wolof dafa wax ni bu la naataange garab day mukk ba nga gor dàtt ci. Naataange garab bu mu la jay mukk ba nga gor dàtt bi. Te ñun ñi ñëpp la suñu dàtt mooy Manar. Moo xam ñi am yitte sos école, moo xam ñi am yitte wut ay daara, moo xam sax ñi def leneen, waaye sa cosaan mooy Manarul Huda. Kon nag bu la naataange garab gi jay mukk ba nga gor dàtt bi. Bu ko defee nag, kenn ku nekk dellu si suuf am solo, ndax Seydina Umar Xattaab daana wax ni: nahnu qawmun a'azzana Allahu bil islam, fa mata ibtaghayna izzatan dunaha azallana Allah. Ñun ñëpp suñu teraanga mooy islam, waaye buñ ko wàcc si cadre bi, suñuy teraanga mooy Manarul Huda. Kon nag ñun ñëpp ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax ci wàllu xalaat, ci wàllu tëralin, ci wàllu itam foo toll nga yokk yar, foo toll nga yokk njub, foo toll itam nga yokk xam-xam. Ndax dafa am koo xam ne fi mu bàyyi ko toujours foofu lañ koy natt. Waaw, foofu lañ koy natt. École bu toll nii nag, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, nga xam ni base bi mooy diine, base bi mooy alxuraan, ndax kooku la bàyyi ko, base bi mooy njàngaleem diine. Dafa jaadu fépp foo nekk nga jël rafet exemple rafet. Kon loolu noonu ngay baaxee ñëpp. Ci loolu dañuy profiter itam encourager, waaye itam ñaax suñu rakk yi nga xam ñoo fi nekk actuellement ci gën di góorgóorlu ci wàllu jàng. Ndax Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu daa waxoon ne képp koo xam ni bi nga juddoo, nee na daara moo la teew, nee na moo noddu ci sa nopp ndeyjoor li xam suñu càmmoñ. Boo fi jógee, nee na daara moo lay sang, moo lay sang, moo lay ñaanal. Nee na diggante bi ngay dund, boo fàttee daara doo gor. Comme am solo la, diggante bi nga dund boo fàttee daara kon doo gor. Kon nag daa waxoon ne kon yaa ayyuhal awlaadu inna sumuwakum yazdaadu bil ixlaasi wal insaaf. Kon ndaw lu bëgg ëllëg àgg fu mu bëgg jëm, ci ñaar la koy teg, mooy sellal li muy def. Ndax njàng alal da ci gane si, waaye base bi moo doon Yàlla, iqra waaye bismi rabbik. Mu ne man lam yaqra bismi rabbi fa qiraatuhu zulmun bal naw'un min tamarrud. Kon loolu si am solo la. Kon góorgóorlu jàng.